Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Santaat bu baax ki nga xam ne moom la ñu tudde bis bi, moom la ñu parrainé bis bi, muy soxna Astu Pen. Sëñ Xaadim mi ngi may wax léegi ay ak ab taxawaayam ci daara ji. Te ñun képp koo xam ne taxaw nga daara ak foo ko mën defee, day mel ni ñun nga ko defal, ndax daara yi benn famille lañ, ndax lenn lañ bokk loo xamante ne bii kenn ku ci ne daa am waar woo ca war a bay, kenn ku ne féete fi barab di ca bay. Li olof yi wax naan geenu tukkuti gudd na waaye lu ca laal borom yëg ko, daara yi foo ci defee lu baax rek yëg nañ. Sëñ Xaadim mi ngi xamle ne bis bi bi mu jubee moom soxna Astu dafa xottil donga yëpp, dafa xottil donga yëpp. Foofu maa ngi ko fi wax leen di ci wax ñeneen ñi ñu roy ci. Jamono yi may ñëw man tailleur laa woon, avant may dugg ci jàngale dama doon ñaw, waaye dafa am benn daayira tailleur yi bu ma bokkan, ñu daan ñawal dongay sëñ Saaliw yi. Benn bis damaa toog, sëñ Saaliw woo ñu, ay bal la daan joxe, balu tiise, su ko joxee ñu jël ko séddoo ko. Benn bis mu ne sëñ Tuubaa ñaari daara la am, moom sëñ Saaliw mooy wax sama kanam, sëñ Tuubaa ñaari daara la am, muy daara ji ne ci biir dëkk ak daara ji ne ca àll ba. Daal ne sàllaaw dey ña ne ca àll ba lépp luy tax ñu mën a nekk ca àll ba, képp koo xam ne def nga ko yaa ak ñoom a ca yem. Daal ne ku ci sàllaaw ku ci ñaw ab yére day donga ba di ko sol di ca liggéey, li fekk mu ngi cay liggéey ngay am tuyaaba. Kon nag ki ñawal ab donga mu nekk ci daara ji jàng, bis bu xëyee 8 heures ba midi, léeg-léeg ba 1 heure, léeg-léeg ba 2 heures muy jàng alxuraan, xamal na ñu ngi la cay bindal tuyaaba. Loolu nag jàpp naa ne référence la boo xam ne war nañ koo jël ci soxna Astu Pen. Beneen bi mooy sedd bi bi mu duggee dal nay jënd ay yére yu aju ci yére sedd yu bare bare bari andi ko fi. Loolu yi nekkati beneen jéego boo xam ne bu ama am solo la, te loolu da ciy roy soxna Jaara, ndax soxna Jaara wax nañ ne su jamono ji tàngaa daf daan dem di lijjanti am ndox mu sedd di ñëw di ko jox donga yi. Maanaam daal di liggéey liggéey boo xam ne liggéey périodique la, boo xam ne jamono bu ne la ca donga yi soxlawoo muy sonn ngir donga yi am loolu yi. Jàpp naa ne loolu benn promotion la. Jàpp naa jamono yi ku tudd promotion ñëpp danañ ko xam. Kenn ku ci ne boo xëyee opérateur bi nga yor téléphonique yaa ngi xaar ndax am na promotion wala déet, nga daal di dem gaaw jëkkante jënd. Promotion bi bu Yàlla moo ëpp solo. Kon soxna Astu, ñoo ngi lay wax hani an lakki, ñu ngi lay ndoggeel di la encourager, di soññ ñeneen ñi it ñu def ni yow, xool ci yow. Kenn ku ci ne am na daara joo làngal wala daara ju sa doom ne sa kem kàttan fa mu ne fa mu yem nga jàppale ko ca. Soo ko defee incha allahu suñ borom dana la dimbali, dana def barke ci sa njàngum doom, même boo fa amul doom.
La ngay def da nga koy defal doomi jullit yi yëpp, te doomi jullit yi yëpp ku leen defal, bu la Yàlla fayee wut la ci jullit yi yëpp, yaakaar naa ne sëb cër dana rëy. Jërëjëf soxna si, jazakillahu xayran wa atala umriki wa ayyadaki wa kathura amsaliki bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jërëjëf, kon ñu daal di jàll ci Sëriñ Mbàkke. Bismillah, nga daal di ñuy andi li nga xam ne moom nga ñuy andil ci barkeelu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم، قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول، فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة، في كل عام مرة أو مرتين، مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Jërëjëf Baylaat.
أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين
Dégg nga, lii bu ngeen amul lu ko mën a fomp.
وليعلمن الكاذبين.
Jërëjëf Baye Saliou Paye, jazakumullahu xeyr.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, mën nga wàcc dellu sa place. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Ñu jàll ci Baye Mor Faye. Baye Mor Faye.
Sëñ bi, ah, bismillah, noo ko bëggee rek incha Allah. Waaye man moo ne nay dem tuuti nu mu ko bëggee laa ko def, waaye man am na réew bu ñu jotee moom gisatuñ ma. Am na fu kay bu jotee.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama waajur bu góor mi tudd Sëriñ Mor Yoon. Sama waajur bu góor mi tudd Sëriñ Ñobu Fay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إنا جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. كلمات الله. إن الله عزيز حكيم. وما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى، إلى أجل مسمى، وأن الله بما تعملون خبير.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
صدق الله العظيم.
Ok, ñii ñooy ñi représenté délégation bi. Ña ca des ñu mu ngeen ne ñu ngi ciy xàmmi sëñ Assane Gueye mi nga xam ne mën naa ne relation bi ci moom la jaare, ndax man yàgg naay teewe bis bi, yàgg na maa gis muy ñëw di ko teewe, di andi ay yëf.
Andi na fi ay kaamil, andi na fi ay jullikaay, lu ne andi ko fi. At mu jot dana andi lu bare bare. Kon mën naa ne relation bi suñu demee ba ñuy tuddee sëñ Abdoulaye Gaye bis bi, relation bi ci moom la jaare. Te loolu noonu it nit ku baax noonu lay def. Nit ku baax bu xamee lu baax, kum xam dalay fexee boole ca lu baax loolee. Nit ku baax bu xamee lu baax day fexe lu baax loolee yokk. Moom day wax dëgg Yàlla taxaw na ci taxawaay bu rëy ni ñu ko baaxoo defee. At mu jot dana fi andi, gis nga moo ko gàddooti aw valise wala ay valise. Loolu moom miin nañ ko ci moom sëñ Assane. Jazakumullahu xeyran. Su ko defee nii rek la koy defee. Kon maa ngi koy wax léegi, ku baax su xamee lu baax day fexe ñam xam ñëpp mu ngi noonu. Kon valise baa ngoog, ay kon ay alliwa, ay sijaara, macha Allah, ay kawaamil. Kon lii day lu rëy la, lii day lu am solo la. Bu fekkan tey rek la day rëy, day màgg, waaye naka jekk nii at mu jot si xaalis yëkkati sa tànk, at mu jot nii la koy defee. Jazakumullahu xayran. Mu boole ci nag di ko yaatal, yaatal gi moo jur lii tey. Yal na Yàlla taxaw leen, yaa ñaan ko bokkal ñëpp, Yàlla sàmm leen te ful tuyaaba ji. Waaw kay.
Jël ko bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Ñu am mbégte nag ci jataay bi nga xam ne ñëw nañ ci bàyyeekoo Njaareem, jiital ay ñaan akub siyaar jëme ko ci sëriñ Maam Thierno Mbacke, di ko ñaanal yal na ko fi Yàlla bàyyi te may ko wér. Ndax li tax mooy ñi ngi topp internet bi di topp ay waxtaanam, mu doon koo xam ne bu Sëriñ Touba ñëwoon it Maam Thierno ni mu tooge amul leneen lu muy soppi ci toogin. Kon ñi ngi koy ñaanal yal na ko fi Yàlla bàyyi te may ko wér. Di dellu di nuyu kilifa ak sëñ Xaadim mii toog, ndax sëriñ Xaadim bu fekkoon way juróom yegg seegul ci moom la ñuy njëkkee mooy bunt bi, waaye ginnaaw way juróom nag mi ngi fi, ci way juróom la ñuy tàmbalee yóbbaale sëñ Xaadim ak mboolem mi ñu fi fekk. Ñu ñëw ci turu délégation boo xam ne xëy na ñëw gi dañ koo fesal nii tey rek, waaye yàgg naa ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisub tarif alquranul karim. Ndax wax na ne ma daara ji ba muy nekk fële ca jàkkaay seng ci boori isin xorom, booba laan daan ñëw ñoom waa kër maam Abdoulahi Gaye di ñëw di fekke li nga xam ne moom moo di conférence bi. Ba tey jii nga xam ne nag tudde nañ ko maam Abdoulahi Gaye, ah ginnaaw maam laay leen ko tudde nag, ñëw gi moom desu ko xuumtoo, des koy biral ba ñëpp xam ne waa kër maam Abdoulaye Gaye ñëw nan, waa kër maam Laay Gaye ñëw nan, seexam maam Anta, maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan ñëw nan. Mu mel ni bi ñuy ñëw ñoo ngi ànd ak délégation bu mat délégation ci ndigalal ki nga xam ne mooy xalifa maam Abdoulaye Gaye di sëriñ maam Mor Gaye, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Yàlla na ko Yàlla sàmmal te déggal ñu ko fi. Moom nin ko ñaanale sëriñ Muntaxa mu toog fi loo xam ne benn xalifa boo xam ne mas naa toog xilaafa ak maam Laay musu ta toog at yu toll noonu ànd ak wér googu ci barke maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Sëriñ Mouhamadou Moustapha Gaye di rakk ci ki nga xam ne mooy di xalifa maam Laay Gaye, di sëtam maam Laay Gaye direct, boo xam ne dara doxut digganteem ak maam Laay lu dul way juróom wi nga xam ne moom moo ko meññ muy Baay Ibra Gaye, ma nga nee toog ànd ak ñun ci délégation bi. Feggoo it sëriñ Mouhamadou Mamoun Gaye moom Baye Cheikh Tout Gaye, moom it ma nga nee ànd ci li nga xam ne moo di délégation bi. Feggoo it ki nga xam ne moo di sëriñ Mor Gaye moom Baye Cheikh Tout Gaye ba tey di sëtam maam Abdoulahi Gaye. Feggoog ki nga xam ne moom moo di sëriñ Modou Séni Ndiaye, ñu gën koo miin ci sëriñ Maas Ndiaye, moom it am taxawaay bu am solo boo xam ne ma ngi koy def ci jumaa yi kër Baay Laay ja, bokk moom it ci sëti maam Laay. Ndax ñu fàttaliku ne maam Laay fee mu dëkk ci kër Baay Laay, ay bokkam rek mën naa ne fi ñu toll nii ñoom la dëkkal, ku ci doonu tab jarbaat dib sët. Mooy maam Laay ay jigéenam la dëkkaloon ak ay doomi baayam yoo xam ne ñu sës ci moom lan. Nga xam ne kër Baay Laay kër goo fa dugg, kii day doon sangab kii, kii doon jaamab kii, kii walbati ko doon sangab kii ba noppi kam doon ab sangam walbati ko doonaat ab sangam. Nga xam ne ndaaxa ko daax, noonu la waa kër Baay Laay dëkke. Genn ak càlla la loolu ñu wax doomi senjeng, noonu la mel, loo ci laal rek lépp ay yëngoondoo.
Kon Maam Laay noonu la dëkkee woon, ba tax na mboolem kër Baay Laay ay doomi nijaay ki bàjjan, ay doomi bàjjan la, ay doomi ndey rek ñoo fa nekk ba kër Baay Laay daj. Kon sëñ Maas mi ngi noonu nekk ca jàkka ja. Naka noonu it Sëriñ As Jóob mi ngi nii toog ci sunu wet, moom it ku miin Daaru Salaam, miin jataayab Daaru Salaam, miin nga Sëriñ As Jóob, di nit ku baax ku Yàlla baaxal, moom it ànd ci délégation bi. Naka noonu it Alxaaji Abdou Gay, ñu gën koo miin ci Alxaaji Abdou Jaw Gay transporteur, di sëtam Maam Abdoulahi Gay, ma nga nele toog. Ren jii rek la jóge Màkkatal Mukarram, macha Allah, dem siyaare ji woon rasulillahi, ginnaaw ba mu mottalee benn ponk bi nga xam ne moo ko dese woon ci lislaam, ca la nga xam ne moo di Kaaba ga. Moom it ànd na ci délégation bi. Naka noonu it ki nga xam ne mooy Serigne Assane Gaye, nga xam ne bari na xale yoo xam ne jaar nañ fi ak njobootam ñi ngi fi. Defe naa bu ngeen xoolee léegi ñi doon séddale xiiwal yi ak njobootam ñi ngi fi. La ko dale ci sëñ As ak i rakkam, muy sëñ As mi mu tuddi sëñ As Faale borom Daaru Salaam, yal na Yàlla yokkay leeram, taas ci barkeem. Ñaanal sëriñ As Faale moom yi foofu lañ cay dugge, ndax lépp moom la. Kenn ku nekk xam na ne dund ak sëriñ As Faale Mbàkke lépp alxuraanul karim la ko defoon. Foo ko masaana fekk mi ngi ak jukki ba alxuraanul karim. Kon nag mën nan ne buñ demee tey bi jii ba waa kër Baay Laay ñi ci ëpp ñëpp ñëw ci daara ji di jàng alxuraanul karim, wax dëgg Yàlla nañ ko delloo njukkal garaasi sëriñ As Faale Mbàkke. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te fa mu nekk ca barsaqul muminin, yal na Yàlla gën ko sëmbatal ci yërmandeem ci barke Maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan, waane barke bi sëñ Alxaaji Tàkko woy juróom wa. Mu mel ni ba tey ci délégation bi, ci sëti Maam Abdoulahi Gaye, ànd na soxna Maam Anta Gaye, nga xam ne moom la ñuy wax jigéen ju mën góor. Bëgg-bëggam mooy lu yëkkati kër Maam Laay, bëgg-bëggam mooy lu jëme kër Maam Laay kanam, bëgg-bëggam mooy lu feeñal liggéeyam Maam Laay, waaye bëgg-bëggam mooy lu ñoŋal liggéeyam Maam Laay Gay. Kon jigéen ju mën góor mooy soxna Maam Anta Gay, ma nga ne ànd ci délégation bi, teewal mboolem soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nekk ca kër Baay Laay. Ànd it ki nga xam ne mooy imaam Amadou Ba, muy man mi yor kàddu gi di wax. Defe naa sëñ Mara présenté na ma léegi, waaye nag moo ne moom maana da koo gën a yey. Ginnaaw nee na imaam Amadou Ba, may ma ne imaam Amadou Ba maa yor kàddu gi, di taalibe Sëriñ Moustapha Lakaram Mbàkke nag, ñu bàyyi xel loolu. Naka noonu it ànd na noo it soxna suñuy wax, ànd na ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Diop, moom it di ancien sapeur pompier, liggéey ci wàllu administration ba Yàlla dogal mu retraité. Ñu di ko ñaanal yal na Yàlla guddal aw fanam, yokk ak wéram, dëgëral ab taxawaayam. Naka noonu it ba tey ànd ak ki nga xam ne moom moo di Soxna Ñang, moom it ànd na ci délégation bi. Yaakaar naa daal ñii mooy ñi nga xam ne ñoom laa jotoon a bind. Soxna Ami Ñing ba tey ñu ne ma ci délégation bi soxna Ami Ñing dab nañu ci biir délégation bi. Ñu wax ne nag ne li nga xam ne mooy délégation bi ñëw, loolu rek du kër Baay Laay, waane ñàkkul ne ni ko sëñ Tuubaa di waxe, kenn dana taxaw taxawaayab junniy nit. Kon sunu mbooloo mi it jàpp ne taxawaayab junniy nit la, ndax bu fekkoon ne danoo sàkku ñu ne danoo bëgg waa kër Baay Laay gépp ñëw, yaakaar naa ne lu mu gàtt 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 fanweeri biis ak juróom moom dana fa jóge bu soobee sunu borom, te du tax waa kër Baay Laay ñëpp ñëwandoo. Waaye nag fanweeri biis ak juróom, wax dëgg Yàlla, buñ ko indi woon kon dëkk yi nag duñ mën a toog daanaka bàyyi gan ñi. Kon moo tax ñu ne nag wa kullu ma xalla biktifaay xayrun min kasiri silaana yi. Bu ko defee bokk yi, ñuy siyaar Sëriñ Xaadim bu baax, di siyaar it mboolem koo xam ne yaa ngi jàpp ci daara ji, ndax sànq rek maa ngi dégg ñuy présenté soxna soo xam ne mi ngi jàpp ci daara ji, waaye am na xale bu ko jàng léegi ci alquranul karim, wa anna laysa lil insani ila ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa'al awfaa. Kon kay yëfi jëf jël rek, Cheikh Rafal tënk ko daal di ne jëf jël jombut Maam Laay. Ndax sëñ Asan wax na ma ne léegi rek ne ma Maam Laay ni meloon ci alquranul karim, soo ko masaana laaj diggante Njaareem ak Gaawaan ñaata kilomètre la, mu ne takkuma kilomètre yi ñaata la de, waaye saay bu ma masaana tàmbalee alif lam mim salikal kitab muy suratu Baqara, bu may yegg minal jinnati wa naasi damay daal di dugg Gaawaan.
Kon bëgg nga mu bëggoon alquranul karim, loola feeñ na ci. Kon bu ñu demee ba ay sëtam nekk fii, ay sëtërteem nekk fii, ñu jël bis tudde ko maam Abdoulahi Gaye, damay wax ne loolu nag wu jëm Jolof la, tukki wut daa ñibbi. Kon maam laay li ñu ko tudde, li wala fi naan meew la jombut pël, pël sañ naa naan meew. Ah, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko tuddee bis ab bisab alquranul karim yell na. Maam laay Gay moomu nag, sëñ Mara, damaa dégg léegi nga wax Baay Laay. La indi turu Baay Laay rek laa lay tënkal. Baay Laay tudd toon Baay Laay, Sëriñ Mandaw Gay la tuddoon. Ba muy ñëw ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul Mbàkke Kajoor di jébbalu si, fa ñépp jébbuloo, Sëriñ Touba tibbal leen fa mu tibbale ñépp. Maam Abdoulahi Gay foofu la ko sëñ Touba Xaadimu Rasuul tibbale. Waaye ba ko sëñ Touba tibbale it, la sama sëriñ defoon muy sëriñ Afiya Mbàkke rek, maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, la maam Abdoulahi Gay wax mooy: damaa bëgg sëñ Touba, cër bii nga ma cëral, nga nëbbal ma ko bu ma kenn xam ba yowmal xiyaamatul akbar, fa nga xam ne am lu baax foofu la gën a safe, su boobaa nga soog maa jox sama sëñ Touba na ko nangul nan la loolee. Ba mu jébbuloo jébbal ba mu sëñ Touba Xaadim Rasul, sëñ Touba boole koog donga yi, daal di koy tudde Abdullahi, muy jaamab Yàlla bi, muy Abdullahi Gay. Wax nan ne benn bis boo xam ne daf leen a santoon liggéey boo xam ne xappub xat la. Maam Abdoulaye Gaye bu dikkee ci liggéey bi, mbooleem ñamu ca àndal ñu di góor Yàlla, bawuma kenn, kenn ku ca nekk da nga dem ba aajo woo dallu, aajo woo loo xiiwloo. Keroog fa nit ña sonne, fa la maam laay di tàmbalee takk ndigam, ñu mujj ne kii du morom, baay la. Lii moo indi turu Baay Laay Gay. Yàlla dogal sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul jébbal ko rakkam ju baax ji nga xam ne moom la rafaatoon na Daaru Salaam, muy maam Seex Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu jël loxob maam Abdoulahi Gaye teg ko ci loxob maam Seex Anta, ne ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dénk naa la ko. Maam Abdoulahi Gaye ne gës sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ne ko Mbàkke, loo xamante ci man maam Seex Anta la ko wax, waane fas yéene naa dara dootoo ko xam ci man. Lu ma xamante Seex Anta laa koy xamal, lu may waxati Seex Anta laa koy waxal. Maam Seex Anta Mbàkke moom yi nag doon sëriñ maam Abdoulahi Gaye, sëñ Touba may maam Seex Anta Mbàkke loo xam ne moom rek la ko may, mayu ko keneen. Juróom benn la ko may. Dana ko Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo laaj ma jox la. Seex, loo ñàkk maa ko amut. Seex, foo nekk ma fekk la fa. Seex, ku la song sama yel la song, te sama yel biraasu man baarasini biraasu man yu baarisul muntaqimal baari saman. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaay borom jannati ilal janna, loo gën di bég sa aljanna di gën di naat. Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rafaatal naa la suufas Daaru Salaam. Néew ma dee su fa yóbbu tooñkat, waaye malaaka yi topp ak tooñ xamuñu yoon wa jëm suufas Daaru Salaam. Moo tax nga gis néew buñ mën a jële Touba yóbbu ko Daaru Salaam, loolu rek fa fii rek la am. Burut Daaru Salaam, néew boo génnee Touba bëgg koo yóbbu feneen ñu gàkkal la, waaye néew buñ génnee Touba yóbbu Daaru Salaam ñëpp d'accord ca. Maam Cheikh Anta Mbàkke la ko sëñ Touba may. Maam Cheikh Anta Mbàkke moom yi nag nekk ak maam Abdoulaye Gaye, lu mu am jox ko, lu mu meññ tudd ko, tudde maam Cheikh Anta, Baye Cheikh Tout Gaye, Baye Cheikh Ngóone, Baye Cheikh Assa. Jenn doom rek la am joo xam ne tuddewu ko maam Cheikh Anta, mu tudde ko maam Thierno Ibra Faty borom Daarul Mooti. Kon moo tax bu dikkee ci péncam maam Thierno Ibra Faty borom Daarul Mooti, jël bis boo xam ne dañu ko tuddee maam Laay Gay, waaye damay wax ne am na loo xam ne mënta hasard, ndax bu maam Laay bëggee maam Thierno ba jël doomam muy Baye Ibrahima Gay tudde ko maam Thierno, ñu ne taalibey maam Thierno ñoo woote bisub maam Thierno ci bisub alxuraanu karim ci sëtab kër sëtab maam Thierno. Damay wax ne loola ku xamul cosaan mën na laa jaaxal, waaye ñi ko xam du leen jaaxal. Maam Cheikh Anta moom nag sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dénkoon maam Laay, maam Laay ci boppam daal di jël léppam jox ko maam Cheikh Anta. Ba aj gi maam Cheikh Anta aji woon Màkkatal Mukarram ba ñëw, ba mu dikkee maam Laay daa wàññaat xaalis boo xam ne ba mu ko joxee maam Cheikh Anta, maam Cheikh ba mu wàññee xaalis ba dana moom maam Laay daa mel ni moom laa ajali woon, ndax mboolem lu ma joxe woon ca aj ga bi ma dikkee Abdoulahi Gaye delloo na ma ko. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fii ci Njaareem daal di woo ci fere yi kenn leen bu ngeen demee kër Baay laa ngeen wutal ma fa naanaa. Ñu ñëw ci maam Laay ne ko sëñ Tuubaa moo ñu yónni naanaa. Maam Laay ne leen bu ngeen demee nee leen ko naanaa ji moomu ma ko, naanaay maam Cheikh Anta. Ñu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko ah, Abdoulahi de jox nañu ngànt. Mu ne lu xew? Mu ne ko ah, nee na naanaa ji di moomu ko, naanaay maam Cheikh Anta, te jox na lépp maam Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa ne yónnee leen ma ca Cheikh. Ñu yónnee ci maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta yow sëñ Tuubaa ne ko man kat damaa soxla woon naanaa ju jëm ci attaaye, ma yónnee ci sëñ Abdoulaye, waa nee na ma naanaa ji sa naanaa la. Maam Cheikh Anta génne jaaro xaqiqa boo xam ne maam Laay xame na ko ko, mu ne bu ngeen demee ngeen joxal ma ko Abdoulaye, ne ko na sàkk ca naanaa ja yónnee ko sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ba jaaro maam Cheikh Anta Mbàkke ba yegsee, bi ko sëñ maam Laay xoolee muy moom, daf ne jël leen mboolem lu fiy naanaa ngeen sol ko ciy saaku palaa yi nga xam ne ñoo doonoon suuf.
Te nii rek mooy def ak daara ji, ndax daara boo fa indee ay alluwa, indi fay kaamil, indi fay sijaada, indi fa miskit, yaakaar naa defar nga daara ji. Ndax miskit moom, ku sant Gay sax daawut joxe miskit moom, wax dëgg Yàlla. Waaye tey xanaa dañoo jàpp ci Yàlla joxe miskit mi. Kon Sëriñ Xaadim nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal Yàlla. Lii nga xamante ni def ngeen ko, Yàlla rek moo tax ngeen def ko. Kon nag ci turu Sëriñ Daam mii toog, ndaxte nee na lépp loo xamante ni mi ngi koy def fii, ndigalul Sëriñ Daam moo tax sëriñ bi jox ko ci ndigal ba lii lépp am. Kon nag lépp lu mu mën di doon ak lu mu fi mën di am ak luñ ko ci mën di sante ak lu mu mën di doon rek, lépp da koy jébbalaat waajuram wii toog, ndax lépp mooma. Ndax bi mu ko koy wutal day yaakaaroon na ni du toll fii, waaye nag ba mu demee ba ca kanam, bi mu tolloo fii itam, nee na mi ngi koy gën a sant tey feddali ak njébbalam ci moom ak di ko ñaanal Yàlla ci barkeb Alxuraan. Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Maam Thierno, barkeb Cheikh Mamadou Faye waajuram wa nga xamante ne
Cheikh Modou Faye moo ma joxaat, moo ma joxoon daam sab sëriñ, te naa ko kii jàngal ko moom, defar ko nag, tayal ko moom. Daam fetto war ngaa sant moom, delloo njukkal sama sëriñ. Man Modou Dieng moom fetto Fay, Cheikh Modou Faye dama teral, may sant Yàlla di biral, di jaajëfal sama sëriñ. Sëriñ bi yaa di sab sëriñ, Fay yambu yaa di sab sëriñ, Fay yambu doy nga mab sëriñ, yaa def ci man li may jariñ, jaajëfe daam sama sëriñ. Ragal nga Yàlla sa boroom, gëm nga yonen topp sunaam, yow Alxuraan moo di sa koom. Daa jëfal sa sëriñ, gëm nga boroom daaru bu wér, ta koy liggéeyal ci lu wér, ak taalube mooy li la ñor, jaajëfati sama sëriñ. Cheikh Modou Faye fettooy sa baay, moom Cerno ko ñor, moom moo la ñor. Cheikh Modou Faye mi waajuram, mooy maami daam sama sëriñ. Man maa ngi nii di jéem a way lii sa ngërëm fu ma tollu man. Man Modou Dieng bu ma sañoon am ngërëmal sama sëriñ, naa jéem a sax ci Alxuraan ak xasida tey sàkku ñaan. Bur Yàlla maa ngi tuub di ñaan, yàggal fi baay daam sab sëriñ. Def leen ni man, dama ni man, sëriñ bi wuy si naa la man, maag li ma am lépp a ngi man, jox naa la ko sama sëriñ. Sëriñ bi fii ma féete man, yaa ma fi ba soo ma ni woon, yow Modou Dieng ñëwal fi man, ma fekki baay daam sab sëriñ, sëriñ bi.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على من قال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk jullit yi, bi nu jiitalee sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi nag ak siyaar bi, dañ ciy jiital Sëriñ Xaadim Fay mi nga xam ni mooy ki nga xam ni mooy amal jataay bii tey, te muy jataay Alquran. Ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax. Waaye ñu ngi beral am nuyoo ak siyaar sunu wayjur wi toog, di wayjuru Sëriñ Xaadim Fay, di sunu baay Daam Fay. Waaye ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci jataay bi. Bu ko defee rek, comme ni ko Sëriñ Xaadim sàkko woon ci ñun, te mooy tomb boo xam ni dafay jëm ci li ñu fi dagale, muy Alquran ak daara. Ndax arab daf ne li kulli makaanin maqaal, bërëb bu ne ak wax jamu laaj. Mu mel ni bërëb bii nag tey wax ji mu laaj mooy Alquran ak daara.
Li ñu njëkk a waxtaane yéene dañ koy jëmee ci fàttali leen ni alquran kat dafay benn muxjisa ci muxjisaati Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te mooy muxjisa mi gën a rëy ci ay muxjisaatam, di muxjisa moo xam ne dafay des ba kera yowmal qiyaama. Wa muxjisaatul qur'aani baaqiyatu ma baqiyati dunya. Li feek àddina mi ngi fiy nekk rek, alquran dafay des di nekk muxjisa. Bokk na ci liy tegtal ni alquran muxjisa la mooy kenn munta indi lu mel ni alquran. Moo tax bi sunu borom subhanahu wa taala wàcce alquran ci Muhammad, am lenn ci way wedd ñi taxaw ni mën nañu indi lu mel ni alquran, sunu borom daf leen a dëkk. Waaye dafa mel ni ba tey jii kat kenn indeegul lu mel ni alquran. Sunu borom daf ne Muhammad: qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al qurani la yaatuuna bi misli walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Waxal ñi bëgg indi lu mel ni alquran ni leen nit ñi ak jinne yi bu nu dajaloo woon bëgg indi lu mel ni alquran duñ ko indi mukk. Mu dem ba mu yàgg sunu borom dëkkatu leen sax ci lu mel ni alquran, waaye benn saar rek ci alquran la laaj wala la wax ñi nga xam ne dañoo bëgg indi lu mel ni alquran ni leen indi leen ko, du ngeen ko mën a indi ba mukk. Daf ni wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wa ad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu naar allati ila axiri ila axiri. Sunu borom daf ni ñi weddi Yàlla, weddi alxuraan, bëgg indi lu mel ni alxuraan, ndeem da ngeen a nekk di sikki sàkka ci leen wàcce ci sunu jaam bii di alxuraan, ndax waxi Yàlla la wala du waxi Yàlla, indi leen benn saar rek bu mel ni alxuraan, ci saar bi gën a gàtt muy suratul Kawsar. Sunu borom leen xool leen ku leen neex ci koo xam ne jàpp ngeen ne mën na leen dimbale ci loolee, ngeen woo ko ci lu Yàlla, ndeem nekk ngeen di way dëggal. Sunu borom ni leen lu mel ni alxuraan du ngeen ko indi tey, du ngeen ko indi ëllëg. Fa in lam tafaalu walan tafaalu. Moo tax alxuraan bi wàcc Muhammad, ñi sunu borom mayan ci arab ñu am ci ak may lool ci fa am fasaa ak balaaxa, mën a way ba ñépp di leen yéem, ñoom day ñoo njëkk a seede ni sa dëgg dëgg Muhammad li muy wax, wax ju jóge ca Yàlla sunu borom la, waaye du waxi mbindeef. Moo tax ku mel ni Atufaylu ibnu Umar, bi mu déggee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàng ay aayaat ci alquran, daf ni ma shamihtu xawlan xattu ahsanu minhu wala amran a'dal. Musumaa dégg wax ju gën a rafet alquran, musumaa gis menn mbir mu ko gën a maandu. Moo tax ñooñ fasaa ak ñooñ balaaxa ca jamono yi alquran ji wàcc, ñoom ñépp ñoo maase ni bi anna alqurani laysa min kalaami albasar. Alquran ji daal sa dëgg-dëgg nekkut di waxi mbindeef. Ku mel ni Utbatu ibnu Rabia, ba mu déggee Muhammad jàng alquran, dafa dégg Xuraysi ni leen: wallahi ma shamihtu xawlan ma shamihtu xattu bi misli, wallahi ma huwa bi sihri wala bi sihri wal kahaan. Daf ni waa Xuraysin ci bi mu déggee alxuraan: dégg naa wax joo xam ne musumaa dégg mukk lu mel ni moom. Giñ naa ci Yàlla ne day la ma dégg du ay way, waaye du waxi jibarkat, du waxi gisaanekat. Moo tax Busiri yi wax ni laha maani ka mawji lbaxri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni walqiyami, fama tuaddu wala tuxsha ajaibuha wala tushaama ala iqdaari bi sha'ami. Nee na alxuraan amee na ay maanaa yoo xam ni bari na bari goog dafa mel ni duusi géej ti tëbb. Mu ne sa dëgg-dëgg alxuraan daal ay maanaam ak li nekk ci moom ci kiimtaan kawe na sax géej ak li ci biiram. Mu ni ay kiimtaanam kenn mënu ko wàññi, waaye mu deesu ko takk. Moo tax Seex Ahmad Bamba ni: yaa xayra munzalin yuri ma xaaba daa tadabburi rabbi yusaffi fikri bika bi xayri duhami. Nee na yow ngën ji lépp lu sunu borom masa wàcce muy alxuraan, yow mi nga xam ni yaay wan li fàddu borom ak settantal la, yow mi nga xam ni sama borom mi ngi sellal sama xalaat ci yow, maanaam sama xalaat sunu borom mi ngi ko sellale ci yow alquran. Alquran nag bari ngëneel lool, ba wax na ni bokk na ci ngëneel moom alquran, amul dara looy jàng la lay cay fekk ci yiwu adduna ak alaaxira lu mel ni alquran. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni: iqra'u alqurana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Jàng leen alquran, ndax alquran ëllëg dafay ràmm ay àndandoom. Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf daan jàng alquran, daan digle ñu di ko jàng.
Am na benn bis mu ni Abdullah ibn Mas'ud: jàngal ma alxuraan. Mu ne ko: yow ndawul Yàlla li, ndaka lay jàng ci yow alxuraan te ci yow lan wàcc alxuraan? Mu ne ko: damaa sopp bëgg a dégg ci kaneen mu jàng alxuraan ngir ma diglu ko. Nee na ma tàmbali di jàng suuratu Nisa ba yegsi fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi said ila axir ila axir. Muhammad ne ma hasbuka al aan. Nee na ma geestu rek gis Muhammad bëtam yi di génne rangooñ ngir màggaayu alxuraan. Moo tax sëriñ bi ni képp ku bëgg a jege Yàlla nay jàng alxuraan. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansha. Ku bëgg a jege Yàlla na ngay jàng alxuraan te bu ko fàtte. Mu waxaat ni xultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqurani. Sëriñ Tubaa nee na wax naa ne ku bëgg am ngërëmul Yàlla na ngay sax ci settantal alxuraan. Sëriñ bi ne wujuhu xaari il kitaabi naadira yowma aljazaa'i li jamili naadira. Nee na xar kanam gi jàng alxuraan ëllëg yowmal qiyaam bu dekkee dafay leer naññ, waaye mooy xar kanam gi jàkkaarloo Yàlla sunu borom. Mu ne ribu alladi yatlubu kitaaba ribu man yaduumu zaata xaadatin maa al amal. Sëriñ bi ni bénéfice bi nga xam ne dafay jàng alxuraan mooy bénéfice koo xam ni dafay sax di nekk boroomu texe ànd ak kaaraangeeg Yàlla. Moo tax Busiri wax ni xarrat biha aynu xaari'iha fa xultu lahu laqad zafirta bi abdillahi fahtasim in tatluha xiifatan min ardi naari lata atfata naar lata min wirdiha sabimi. Nee na day tuufu na bëtub aji jàng alxuraan. Nee na day wax naa la ne la tuufu nga ci buumu Yàlla, kon nanga ci mooy bu dëgër dëgër. Mu ne ndem da ngaa jàng alxuraan ragal ngir ragal safara, na nga xam ne fay nga safara ci rootum mu sedd ma. Moo tax sëriñ bi xiraadu dikri kunuusun tabxaa li xaariihi wa tuniiru sabxaa. Sëriñ bi nee na jàng alxuraan am koom la moo xam ne dafay des ba faw ñeel ki koy jàng. Nee na jàng alxuraan dafay waral ci ki koy jàng mu jiitu ak maasam. Kon ñu dikk ci rek sëriñ bi xalaaxaat yi mu aman ak alxuraan. Waaye bala ñuy ñëw ci loolu, dañuy fàttali rek Sëriñ Tubaa fan la fekkan alxuraan bii feeñ jamono. Mu mel ni alxuraan yàgg na ci réew mi lool, ci ñu di ko jàng, ci ñu di ko mokkal. Waaye ku ne xam na ne mag ñi dañ daan dem ba boole ci yoo xam ni bokku ci. Am na te yooyu alxuraan nangu na ko, waaye am na ci yooyu andut ak war may alxuraan. Bu njëkkan demal nañ ñoom mag ñi sax ba alxuraan ci yenn kër yi boo masaa ñëw di ñaan soxna ca mokkaloo ko dun la may soxna. Waaye alxuraan bu njëkkan boo ko masaana man kër goo fëgg rek ñi may la fa soxna. Moo tax ñu ni ca jamono yi mag ñi ci fi na tegaan alxuraan ñoom mag ñi rek, am na ci koo xam ni dafa mën alxuraan lool. Bi mu mënee alxuraan daan ni kat comme que sama nijaay moom nituk alxuraan la, ca ku man alxuraan mu may la doom, te bëgg naa doom, naa dem ca moom ndax mu may ma doom, man mën naa alxuraan. Wax na ni bi mu dikkee ci kër nijaay ji, nijaay ji daf koo daal di woo ngir mu tari alxuraan ndax mën naa mënul. Ci nijaay ji mi ngi man alxuraan lool, ba wax na ni moom booy tari sax bu ko tari bi néexu sax daf lay gàntal. Waa ji daal guddi jot mu daal di tàmbali tari alxuraan, tàmbali suuratul baqara, di tari di tari di tari ba suuratu Saad. Bi mu demee ba suuratu Saad ni baxa baaduna ala baadin fahkum, waa ji daal di gàkk mënatut a dem. Fekk na ndaw si nga xam ni moom lay bëgg muy doomi nijaay ji.
Nooru Daarayni moom am naa ci firnde, am naa ci firnde, am naa ci firnde. Nooru Daarayni am naa ci firnde.